Mbëkk mi, ñeenti nit ñi dëkk Pout bokk nañ ci gaal gi suux ci waaxu Espagne yi te déparé woon Mbuur. Maire dëkk ba di métti tuuti koogu tax di ñaan ndaw ñi ñu daal di leen gën a moytu. Ay liggéeykat yu ñu dàqee hôtel King Fahd Palace taxaw ci tànku xeex. Ñoom ñooñu nag toll si 76, gis ne dàq yi tegul ci yoon te dañ leen a jaay doole. Coowal suuf ji fu ne ci réew mi jamono ji, askan wi gis ne dañoo nangu seeni moomeel, di sàkku ci nguur gu bees gi ñu jubbanti loolu leen niñ ko diggee woon. Ñoom nguur gu bees gi diggee tam wàññi dund bi, wante du yomb buñ sukkandiku ci diglay waa FMI yi fi ñëwoon. Lees waxul yi ci ganuk ndaw ko FMI yi, daañu ci ànd ak yéen ci xibaar yi. Waa Pastef fi yor nguur gi léegi jox bopp réew yu mel ni Mali, Guinée, Burkina Faso ak Niger, nga xam te ne ay militaires ñoo ko jiite. Ousmane Sonko war a dem sax ci yow réer ci ngan. Ana ban jàngat la ci mën a am? Tontu li ci gëstu Boubacar Dieng. Daañu ci xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yenn kaay. Laata ñuy jeexale gis-gis, ñu waxtaan tey dogal yi génne ci ndaje bi nguur gi jagleeloon mbay mi amaloon ko kon ajuma bi ñu weesu. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye ak Abdoulaye Diop ñoo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar bi digg bëccëg gi dañ koy door ak mbirum gaal gi nga xamante ne dafa déparé woon Mbour, yeboon ay nit ñi doon mbëkki te mujjee suux nag ci waaxu Espagne yi. Juróom-ñeenti nit képp ñoo ci sowee ci 60 yi ci nekkoon. Kon 61 ci ndaw daal dinañ ci ñàkk seen bakkan. Ci ñooñu leen nag bokk na ci ñeent ndaw yoo xamante ne Pout la ñu dëkkoon. Meeru dëkk ba di koy métitlu moom nag, muy ñaax njaboot yi ñu gën a ñaax ñi nga xam te ne ñooy ndaw ñi ñu daal di moytu géej gi, waaye itam fexe ndaw ñi ñu am luñ jàpp, su ko defee duñ soxla jëli gaal ngir dem bitim réew. Dañ ci déglu meeru Pout, Malick Ndiaye.
Jot nañu xibaar bi ni effectivement dafa am ay doomu Pout yu bokk ci malheur boobu am. Effectivement, bi ñu gëstoo, am na benn doomu Pout bu wóor moom boo xamante ni papaam ak yaayam ñu ngi fi. Papaam d'ailleurs c'est un imam. Doom yi nag dafa amoon ay xarit également yu ñu départandoo fii, ñoo xamante ni nii Pout la ñu nekkoon di liggéey. Il paraît que ay Jakarta sax la ñu yoroon di liggéey, mais ay Saalum Saalum lañu, sont pas natifs de Pout. Mais ki ñu wóoragul daal, wóor a wóor daal, mooy kenn kooku nga xamante ni ci famille Ñangeen la bokk. Na yeneen trois yu ko accompagné woon, mais ay xarit la ñu woon fii rek. Mais ñooñu en réalité ay Saalum Saalum la ñu ñëwoon rek di fi daan seen doon. Xam nga ni xale yi nag ni ñuy nekkee léeg-léeg, c'est des bandes d'amis, c'est des bandes de copains yoo xam souvent yu bëree bëri ñoo koy xalaatandoo di ko defandoo. Mais ci dëkk Pout daal kenn kenn lañ ci xamul. Ñenn ñi daal li ñu wax lañ dañ doon dawal Jakarta, ñu dëkk Saalum. Ñenn ñi sax neen dañoo jaay seen Jakarta pour mën a peut-être fay li ñu war a fay wala defee ko ci yoon bi. Di naqarlu, di mastawu également famille yi, di ñaaxaat famille rek ñu gën a góorgóorlu di waxtaan ak xale yi, di leen sax, parce que yoonu géej bi moom du solution, c'est pas la bonne solution. Xam nga ki jot a nekk fii am jomi boppam di góorgóorlu yor Jakarta am di liggéey, mënoon na ci continuer ba am leneen rek. Li ma ci xalaat nag comme solution véritable mooy ñu gën a waxtaan ak xale yi, surtout à l'échelle familiale, mais aussi ñun en tant qu'autorité également ñu def ay animation, ay sensibilisation, wan leen ni mbir mi du loolu. Ba pare aussi gën a góorgóorlu aussi jàppale leen pour ñi nga xamante ni également am nañu métier ak industrie yi ñu wër, bu ngeen ci mënee jàppale. Par exemple, c'est l'exemple par exemple des maçons. Maçons yi tey gis nañ ni ñoom ñëpp ñu ngi dajaloo ci benn kuréel bu am solo di ci yëngu ba mettre en place sax ab GIE pour que peut-être même mairie bi sax bu amee ay liggéey yoo xam ne da koy liggéey ñu liggéey. Mais daal ñu gën a ñaax xale yi xam ni solution géej gi moom def na ay limitam, ñu ci def ci ay catastrophe ak musiba bari na te lii vraiment neexul.
Lii neexul ci kàddu yi Malick Ndiaye, maire Pout, ci ndaw yooyu doon mbëkki te mujjee fàccu géej. 4 minutes moo tegu ci une heure ca Almadi, Mamel ak Ngor.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Leneen ci xibaar yi jëm ci ñaxtu ay liggéeykat yi ne woon ca hôtel King Fahd Palace, ñu dàqe leen fa jamonoy Covid bi. Ñoom ñoo ñu toll ci 76. Gis na nag dañ leen jaay doole, ndaxte li ñu waxoon mooy jafe-jafe yu kër ga amoon ci jamonoy corona bi. Li ñu bëgg nag jamono ji mooy ñu daal di leen di jëlaat. Ñoom sax ne président Bassirou Diomaye Faye bëgg nañu mu dégg leen, moom ni nga xamante ne njiitu réew mi jamono ji foofa la def daluwaayam ca hôtel King Fahd. Ñoom liggéeykat yi ñu dàqee ca King Fahd doon amal dialogue taskatu xibaar yi tey jii ci suba. Ñu déglu kenn ci ñoom, Serafine Nalaan, ci micro Fama John.
Président de la République, waa King Fahd Palace interpellé nañ la. Gannaaw sa discours bi ñu la falee, am na kàddu boo yëkkati woon. Yow yaa ne woon rongoñu baadoola dootul siim cere buur. Depuis bés boobu suñu yaakaar dafa yëkkati ko ci kaw. Xam ne la nga sàmmonteeg di askan wi la fal, suñuy bos dina saafara. Ñun waa King Fahd Palace, keroog ba ñu Génnee ci chaîne yu mag yooyu ñu ne woon askay la ñuy liggéey muy jëm ca àll, nañ ko liggéey mu des ci suñu réew, ndax bu boobaa lépp fii lay des te dañ koy séddoo. Ñu yaakaaroon ne suñu rongoñ dootul tuuru, waaye bés boobu ba tey la suñu rongoñ noppee fer. Ñu lay woow, président. Dañu daan wax kenn duñu dégg, ñu yuuxu ki amuñu ko ñuy àtte, waaye tey wax neex na. Xaar bi metti na lool te wax dëgg Yàlla kër yi tas na. 76 licenciés, moo xam père de famille la, moo xam mère de famille la. Waaye gis ngeen li fi nekk ci salle bi xaajul bay mat, ndax ñenn ñi dañoo ñibbi village, ñenn ñaa ngi fii tumuranke, bëgg nañoo ñëw, amuñu paas bu leen fi indi. Monsieur le président de la République, King Fahd yàkkamti na lool, mënatu la xaar. Te moonte de président Mamadou Racine Sy dañu ne woon il est l'homme le plus puissant du Sénégal, kenn ñemew koo tudd. Fu ñu mësaan a dem loolu lañ ñuy wax. Teeru bi ba mu licencié 120 employés, ba ñu joxee aide de l'État, te booba temps président Macky Sall wër na ci télé yeeg rajo yi ne bu kenn dàq kenn, ndax jox nañ leen aide boo xam ne doo leen licencié kenn. Ñëpp dégg ko. Mamadou Racine Sy dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a yóbbu seen employé chômage technique.
Mu nekkoon Séraphine Nalaan doon wax ci turu liggéeykat ya ñu dàqee ca hôtel King Fahd Palace bu Racine Sy. Dem ba Kaolack wax ci ay liggéeykat yu nekk ca Sonacos Lyndiane, toll ci 400. Ñoom nag seen kër googu 2 at ngi ni nekk ci jafe-jafe, tax sax ñi sàkku ci kilifa yu bees yi ñu fexe daal ba génne leen ci jafe-jafe yooyu, ndaxte nee nañu waa Sonacos sonn nañ jamono ji. Dañ ci déglu Sambare Faye ci micro Fatou Mbow.
Taxaw bi yàgg na, 2 at a ngi nii, saisonnier yëpp ñu ngi toog doon ay père de famille. Di ko ñaan le président monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le premier ministre monsieur Ousmane Sonko, ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi xel bu baax Sonacos Lyndiane di patrimoine sénégalais yi. Sonacos Lyndiane mot 400 et quelques personnes yëpp ñu ngi en chômage technique depuis 2 ans. Kon ñu ngi ñaan monsieur le président Bassirou Diomaye Faye nga taxaw bu baax ci kër gi nga xam ne moo di Sonacos Lyndiane, taxaw ko it ci Sonacos Ziguinchor, taxaw ko ci Sonacos Diourbel, taxaw ko ci Sonacos Louga. Xaar bi yàgg na lool te bëgg na it li ñu ne kenn ku ci ne la nga xam ne moom mooy sa ñàq, moom mooy sa àq it, bëgg nañ nga taxaw ci monsieur Kibli Touré, kenn ku ci ne nga jox ko ak xam ak yelleefam, parce que travail égal salaire, parce que ni motivation ni prime de logement, te ay saisonnier lañ. Saisonnier nag suñ ko waxee war na am motivation, war na am it indemnité de logement am, waaye loolu yëpp amu ci. Te it saisonnier bi moom mooy remplacer it ak permanent bi, ñoo yem li ñuy liggéey, mais nag yemul li ñuy fayee. Kon ñu ngi lay ñaan nga taxaw ci loolu ba saisonnier bu nekk am li nga xam ne moom mooy àqam, moom mooy yelleefam.
Mu nekkoon Sambare Faye doon wax ci turu liggéeykat saisonnier ya nekk foofule ca Sonacos Lyndiane. Des ba léegi ci wàllu mbéy mi ak bilangu traite gerte gi fële ca diwaanu Fatick. Foofu nag mbir yi doxul, ndaxte nee nañ amul benn doomu gerte boo xam te ne jënd nañ ko fa. Lañ fa jënd rek mooy ay jiw, di loo xam te ne doy na wax lool buñ sukkandikoo ci DRDR ba nekk foofule ca Fatick. Abdoulaye Camara ay kàddoom ci micro Aminata Goudiaby.
Waaw, commercialisation bi quand même moom moo gën a compliqué que campagne de production bi, parce que commercialisation bi ren liñ ci seetlu mooy lu ñu am ci ay points moo gën a néew li ñu am daaw. Ren li ñu am ci ay points mi ngi toll ci 10 points yooyu juróomi opérateur ñoo ko séq, juróomi opérateur yoo xam ne dañu waroon liggéey ak ñaari huiliers, mais bi ñu egsee ba ci cëppaandaw gi point de collecte yooyu benn fonctionné wu ci. Li nga xam ni am na ci collecte ci région de Fatick ren, collecte boobu mi ngi porté uniquement ci jiw. Loolu nag am na lu ñu ci jot a collecté, mi ngi toll ci 7500 yu teg. Loolu nag boo ko xoolee, boo ko méngaleeg li ñu homologué ci région, mi ngi toll ci 100 boo jël 35 yi. Foofu la ñu toll ci collecte.
Nekkoon ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Camara di DRDR bu Fatick. Des ba léegi ci mbay mi ak ki nga xamante ne moo jiite URD di Diegane Sène. Moom nag mi ngi rafetlu dogal yi nguur gi jël ci campagne gerte gi. Teewul nag mu sàkku lii di ngooñ mi nag ak aliment bétail bi ñu daal di ko yombal, su ko defee ñii di sàmm yi mën cee jot. Dañ koy déglu moom njiitu URD Diegane Sène ba mu demee woon Tëngéej ci ay kàddoom ci micro Abdou Diouf Diagne.
Mooy am nañu véritablement yaakaar ci gouvernement bees, wax nañ ko, dégg ngeen ko. Am nañu yaakaar aussi que dinañ leen jàppale, surtout ci aliment de bétail. Aliment de bétail bi cher na lool. Man mi wax ak yow damay sàmm tuuti, parce que béykat laa, béykat ci séeréer day sàmm di béy. Suba rek laa jënd quatre sacs d' aliment de bétail, lu ma ci fay ëpp na 50 000 francs, parce que avant may ñëw fii suñu dëkk laa jógee, ma jënd ko yóbbu ko fi bàyyi ko. Donc gouvernement bi na seet daal nan lay def pour alléger njëgu aliment de bétail, cher na lool. Loolu nag ñu ngi ko koy ñaan ci tuur ñëpp, ñuy jaay ci daral, ñuy sàmm ak Sénégal yi soxla nañ ko.
Man wax naa la soxla naa ko man déjà personnellement. Ma am ci yaakaar nag, ndax bu ngeen fàttalikoo, am na à peu près 15 jours wala 16 jours ci suñu réunion DPE bu mujj, maanaam direction parti bi, dañu woo gouvernement bi ne ko na nga xalaat campagne buy tàmbale, campagne de production agricole. Paysans yi soxla nañu lu bëri. Premièrement, soxla nañu jiw. Deuxièmement, soxla nañu aussi jiw boobu mu egg, maanaam ñuy béy. Luñ ci teg mooy loolu premier ministre sax a ko wax ne jiw bi daal, matériel bi yëpp daal dina egg ci ñoo xam ne ñooy béy. Loolu la ñu laajoon 17 avril. Mu mel ni déglu nañu côté boobu. Xam naa sax xalaatoon nañ ko avant nous, mais en tout cas wax nañ ko ba askan bi dégg. Loolu mu nekk point bu am solo ci ñun.
Mu nekkoon Jegaan Sène, jiite parti bi di URD, ci ngan gu mu doon amal démb foofa ca Tëngéej. Ko wax mbay nag wax suuf, tax ba baykat yi nekk ci zone des Niayes nee neen nag jaaxle neen lool. Di ko waral moo di autoroute Dakar Kayar ak Tivaouane Ndar nekk, tax na nag ba lu ëpp ay junni junni hectare ci seen tool dañ koy nangu. Loolu nag nee neen nag moo leen jaaxal, te nag koppar yi ñu leen jox nañu ànduñu ci, tax sax ñu bëgg ci kilifa yu bees yi ñu daal di jubbanti mbir moomu le. Cheikh Anta Diop.
Ñii de ay baykat ñu ci bëri nag yoroon ay tool ci diggante Kayaar jaar Tiwaawan ba Ndar, autoroute bi fas yéene faa jaar. Ñoom ñii de daje woon fii ci Kër Mbir Ndaw di yuuxu wàllu. Nee nañ ndàmpaay yi nga xamante ne ñoom la ñu war a jot laataa ñu leen yëkkati ba léegi de jotuñu ko. Cheikh John moom moo teewal baykat yi nekk ci Kayar.
Collectifu Kayar dafa am, Jandeer am, Kër Mbir am, Tiwaawan am, Pambal am, collectifu Raw am, collectifu Tiwaawan Pël am. Suuf yooyu nga xam ne moom lañ jël suñ tool yi ci ñu ko doon liggéeyee, état bi nangu ko woon a fay, mooy commission bi nga xam ne moom moo yore impense yi. Gis nañ ne barème yu ñu utiliser barème yu yàgg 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 la. Bu amee dinañu perte suñuy suuf ba pare, suñuy revenu ñu doon am dinañ ko perte. Pomme de terre bi ñuy béy rek Kayar at mu jot dinañ ci am plus de 6 milliards. Carottes yi ñëwul, supame yi ñëwul, basante yi ñëwul. Soo ñëwee Kër Mbir, dañuy béy mbéyum dër ba pare, am nañ ay tool yu mango, par année ay milliards lay génnee. Tiwaawan kazalika, yor nañ ay tool yu mango, yor nañ ay tool yu ñambi. Aspect économique boobu nañ ci bàyyi xel bu baax.
Nee nañ ñi ngi sàkku nag kilifa yu yees yi ñu tabb ñu gën a xoolaat dossier bi mën koo jooyanti.
Ñu ngi koy ñaan président de la République déglu ko, ñaxtu wuñu kii ñu mais suñu ak yelleef, parce que président de la République bi mu toogee lu njëkk a wax ne moom ñëpp xam nañ ne ab béykat la.
Waaye ñoom ñi de nee nañ liñ ci jàpp mooy duñu dellu ginnaaw ci seen mbébét.
Su ko defee mètre carré bu ci ne lañ ci waxoon bind ko ñëpp gis ko, ñu respecté ko, fay ko nit ñi, su ko defee nit ñi mën a continuer.
Ñii di ay baykat daanaka ñu ci bëri nekk fii ci zone des Niayes, nee nañ njëg yi ñu leen wax d'accord ñu ci tey, d'accord ñu ci ëllëg. Tey it seen tool yi ñu nekk di ci bay nee nañ duñu fa jóge. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Geneen coowal suuf bi yoon ma nga amee ca Medinatul Salaam nekk ca diwaanu Mbour. Ay càkkun di taalibe Cheikh Béthio Thioune nee na nag ay suuf yi ñu moom la ay boroomi doole bëgg ñëw teg ci loxo, te loolu nag ki nekk seen gannaaw mooy maire Malicounda Maguette Sène. Nee na nag loolu duñ ko seetaan, daañu xeex ba jotal seen alal. Ndeye Mati Dieng.
Waaye Maguette Sène, lu la waa Madina Salaam def? Maguette Sène, lu la waa Madina Salaam def?
Lile mooy laaj bu ñu samp jëmale ko ci maire bu commune bu Malicounda. Ñoom ñi leen nga xamante ne ci Madinatu Salaam la ñu dëkk, daal di takk ay morso yu xonk, yore ay pancarte yoo xamante ne ña ngi cay naqarlu saax-saaxe gi ñuy saax-saaxe seen suuf sile. Arouna Fall moo yore seen kàddu.
Délinquance foncière bi nga xam ni moom lañ initié sur Madinatu Salaam. Lay recensement boo xam ni même l'autorité administrative locale yëgu ko, le sous-préfet. Nan nga mën a liggéey liggéey bu toll noonu sans l'associer? Parce que dans le libellé gisuma ci la présence du CADL.
Kuréel gi li nga xamante ne ñoom ñëpp ay taalibe Cheikh Béthio Thioune lañu ne sàkku nañu ngir waxtaan ak maire bu Malicounda muy Maguette Sène ay yooni yoon, waaye antuwul. Bile yoon nag ñuy woo njiital réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Jub, jubbanti, joyant. Ci loolu kat la ñuy interpeller le président de la République, son excellence, moom mu régler problème bi.
Ñoom ñi le kat nga xamante ne ñu ne beneen lotissement bi ñu teg ci kaw bi la nga xamante ne seen cheikh bi defoon na ko ba noppi moom moo leen jural jafe-jafe yi la yëpp. Ñu ne nag dogu nañu ne seen suuf si le kenn dootu ko laal. Arouna Fall.
Taxaw tem, taxaw tem, duñ fi jaar, duñ fi jaar, duñ fi jaar.
Ñuy génnee suñuy carte ñu tëj kaso. Ko nangu.
Loolu jeex na, jël nañ ay résolution.
Kuréel gi le daal di profito itam ci jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi le ngir daal di naqarlu anam gi ñu bandoone seen dëkk bi la nga xamante ne amuñu marché, amuñu bërëbu fajukaay bu jàkk, ndox mu sell moom kenn waxaalewu ko. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng des ci coow loolu ak kenn ci ñi ci tuumaal ci coow suuf loolu, mu daal di ci addu tontu moom góor gi yum ne suuf yooyu seeni suuf maam la, ñoo ci lañ ko donné, te mbir yi nag duñu nangu cantakun yooyu bëgg ko teg Loxoom nee nañ nag mbir mi dañ ko yóbbu ci kanam yoon. Ñu déglu ko moom góor gi yum ci micro Ndeye Mati Dieng.
Ñi nga xam ne ñoo dëkk fii yëpp ci Malicounda Kokaay bi ci biir Médina Salaam, guddi la ñu doon tabax, guddi la ñu doon tabax. Lii moo tax li nga xam ne moom moo fi nekk nekk fi, te nee nañu li nga xam ne moom jaral na leen dinañ ko jaral. Ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo moom suñu suuf, muy suñu papa ak suuf suñu maam, lu mu leen jaral moom danañ jaral lu ko ëpp. Amul sax wax yi fi moom du fi yem, ndax ñun ñëpp mankoo nañu. Nañu xam noonu la ñu mankoo, noonu la ñu mankoo. Li ñu am ci ay suuf fii kat xam nu mu toll, mais boo ko gisee ñoom par benn benn lañ fi am. Fan yi boo gisee affaire bi éclate, maa leen doon yóbbu gendarmerie. Ku ma doon yóbbu gendarmerie di nga fa am 2 fan balaa ngay génn foofu nga wax lu leer. Loolu moo indi éclatement bii. Man mii maa leen doon yóbbu gendarmerie. Am na yu bari yi nga xam ne fu mu nekk nangu naa ko ci ay parcelles ba clôturé naa leen. Maa ngi leen di xaar nag, ku ci nekk maa ngi lay xaar ko par exemple nga woo ma ci yoon. Pare naa ci lépp nag, pare naa ci lépp. Lu ma nangoogum fu mu nekk ñi ci ay parcelles mat na 10. Am na ñi nga xam ne dañuy jógee Kër Sabalab ay cantakoon, guddi la ñuy ñëw ci man fii, ñu ne ma ah man de dañ maa joxoon parcelle, dégg naa yow yaa ko moom, li maa bëggoon a négocier ak yow. Man awma li may négocier. Naka lañ lay joxe parcelle te yow xamoon ni moom bi nga dem ci tabax? Keneen ñëw na, suñu goro la, fii la dëkk, ab cantakoon, mu ñëw def fa benn pan, ma ñëw rek daal di ko wërale clôturer, parce que noonu lay def. Boo tabaxee tamit damay ñëw rek clôturer. Man bu yóbboo ma ñàkk. Ma ñëw ma laaj ko encore, mu ne dañ ko koo jox. Ma laaj ko xam nga numéro bi, mu ne xamul numéro. Man naka lañ lay joxe parcelle yàlla te yow xamoo numéro bi? Te du ñu wax li nga xam tamit ñoom ñoo leen jox, ñoom ci seen biir ñooy reyante ci seen biir. Loolu moo tax ma yàkkamte papier yi génn, ndax papier yi bu ñu génnee dina ñu bari dinañ jooy. Ñi nga xam ne ñoo nekk Europe di leen jox seen xaalis laa la wax, ñu yaakaar ne am nañu ay parcelle te amuñu dara, dañ leen di bluffé rek.
Nekkoon góor gi yum doon wax ci turu waa Medinatul Salaam. Feneen fu coowal ci suuf jib tam di ca Sédhiou, rawatina ca dëkk bi di Diana Malari. Foofu tamit askan wa liñ bëgg mooy lotissement yéen fa amal 2018 ak léegi ñu daal di koy xoolaat, ndaxte maire bi da ko def ci lu jaarul yoon. Bakary Konté.
Tension bi dafa jóg lool fii ci commune bu Dianmalari, diggante maire Seni Diallo ak population bi. Ñoom nag lu ñu bëgg ñi daal di dàkkal lotissement 2018 ci nu mu gën a gaawee. Moussa Dramé ñi koy wooye Balake moo yore seen kaddu.
Moo am commission encore, commission administrative de, mu ñëw mu ne population bi kaay leen, li ngeen wax dëgg la. Léegi comme maire bi jàppul en compte l'étude d'impact environnemental, ñu moomoon seen suuf kenn compté wu leen, waaye ñu ngi xaar loolu. Ñu gis maire bi profane qu'il est, moom jàngul suuf, jàngul bornage, jàngul lotissement, moom mu jël ay xale fii ci biir dëkk Diana Malari ñu ngi def ay bornage.
Population nag ñu ngi bëgg Bassirou Diomaye Faye daal di yónnee benn mission d'enquête fii ci commune bu Dianmalari, ñi daal di amal audit.
Du périmètre maraîcher, du fonçage de puits, du jardin, du dara, du maternité, du hôpital, tabaxul dara, du yoon. Kenn xamul xaalis boobu fan la ko dugal. Boo évaluer nombre de terrain bu ñu am, ça dépasse 180 et quelques millions. Ñun loolu moo ñu soxal tey. Dañu ne le président Bassirou Diomaye Faye, président de la République du Sénégal, dañu bëgg mu envoyé audit foncier, mu ñëw fii mu xam lan moo xew Diana Malari d'abord.
Ñoom nag lu ñu bëgg ci nu mu gën a gaawee autorité compétente yi daal di réagir balaa nag musiba di am fii ci dëkk bi.
TF, titre foncier appartenant à autrui, mu ngi koy délivrer, mu ngi koy joxe ay nit. Est-ce que moom am na capacité boobu pour mën a joxe titre foncier ay nit? Littoral mu ngi koy joxe ay nit. Est-ce que am na capacité boobu? Mënta nekk. Donc dafa am ay services yu nekk dans la région de Sédhiou ñoo koy accompagner ci loolu, ñoo koy jàppale, puisque ñoom seen tur du feeñ.
Population yi nag ñi ne bu fekkee autorité compétente yi dañuy tardé daal di réagir, ñoom nag dinañ wàcc ci mbedd yi wala seen nakar. Ñi ne nag saa su nekk dinañ amal ay marche. Jéem nañu jot lu bëri bëri yoon maire diwaan bi Seni Diallo, wante nag boîte vocale bi lañ daal di tombel. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ne leen la ñuy wax jëm ci rapport bu Cour des comptes. Ñoom nag ñu gis ay rëq-rëq ci nañ yore kër gi di agence CMU. Loolu nag diggante 2017 ba 2019, liggéeykat ya fa nekk bokk ci SD3S bu Cheikh Seck ne bettu leen. Birama Ba ne li ñu sàkku sax mooy daal di auditer nu ñu yore kër googu 2019 baat mi ñu génn 2023. Ñu déglu ko moom Birama Ba ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Li génn ci rapport Cour des comptes bi ñun bettuñu, parce que wax nañ ko ci 24 octobre 2022 bi ñu gisee ni xaalis bi ni muy génnee ak ni ñu koy gérer dalul xel. Wax nañ ko ci 25 décembre 2023, deux yëpp à travers des communiqués ñu marqué ni li ñuy gis dafa mel na ay opération financière yu ñu organisé yuy génn te dalul xel. Donc aujourd'hui rapport bi bu ñëwee dëggal ko du ñu bett. Léegi ñun ñu wax autorité yu bees yi nañu continuer dans ce travail. Liggéey bi dafa war a continuer de 2029, de 2019 à 2023. Dañ ko war saytu, xool xaalis bi fi génn fu mu jëm ak si ñan la jëm.
Parce que fi mu toll nii, xaalis bu bëri la te ci Sénégalais yi la waroon dem, te fi mu toll nii kenn mënu la wax ba xam xaalis bi dem na Sénégalais wala demul Sénégalais yi. Donc ñu ngi ñaan autorités yi ñu jël toutes leurs responsabilités, ñu éclairer la lanterne des Sénégalais, et nous, nous sommes disposés à travailler avec eux.
Nekkoon Birama Ba doon wax ci turu liggéeykat yi, syndicalistes yi nekk foofule ca agence CMI. Ay ndaw yu FMI, Fonds monétaire international, doon amal ak ngan fii ci Sénégal. Loolu nag weer gannaaw bi ñu fale président Bassirou Diomaye Faye, mu jëmoon nag ci xool lëkkaloo bi diggante FMI ak sunum réew. Wante nag ñoom jëkk nañ ay dicté, ay diggatal yoo xam, ay tegtal ak i digle yoo xam te ne def nañ ko ci nguur gi. Te loolu nag buñ ko doxalee moo di ne li ñu yaakaar te ni ko ñoom Bassirou Diomaye Faye jikki ko askan wi di wàññi dund bi du mën a nekk, wala bu nekk tamit lu jafe lay doon. Leeral Mouhamed Ali Mbax.
Ngir yokk recette yi, redresser économie Sénégal boo xamante ni mi ngi wàcc depuis quelque temps, FMI am na ay recommandations ak ay mesures yoo xamante ni ñaax na ko nguur bu gees bi. Nee na nag premièrement na wàññi subvention yi ci wàllu courant bi, ci wàllu électricité. Nee na itam nañu auditer Sénélec, ñu bàyyi rek subvention boo xamante ni tarif ménage yoo xamante ni dañoo suufee trop, ñu nekk ay ménages vulnérables. Naka noonu itam FMI nee na état Sénégal na rétablir droit de douane yoo xamante ni dañ ko waroon appliquer ci yenn marchandises yoo xamante ni day jóge bitim réew. Xam ngeen ni ci wàllu Covid 19 bi am na ay marchandises yoo xamante ni dañu dindi woon seen droit de porte, su ko defee ñu bañ a coûter cher. Te yi nag FMI nee na nañ dugalaat droit de douane yooyu lee, droit de douane yooyu lee. Naka noonu FMI itam nee na autorités yi nañ engagé wu dugal taxe sur la valeur ajoutée, taxé achat en ligne yi. Daanaka booy jënd ci achat en ligne léegi da ngay fay TVA. Naka noonu itam dañuy taxé itam portable yi, daanaka smartphone yi, dina tax ñu gën a coûter cher. Ci wàllu woowulee, bu fekkee ni autorité yu bees yi jot nañ appliquer lépp loo xamante ni FMI jot na ko digal nguur gi, sénégalais yi boo moyul dañuy am problème ci wàllu coût de la vie, vie chère bi du wàññeeku. Nu mantamel FMI dina delsi mois de juin bi ngir xool ndax Sénégal jëfee na programme boobule balaa muy génnee xaalisam lebal Sénégal la.
RFM bitim réew.
Xibaaru biti réew, Ana Rocha lañ ci àndal. Soxna Ana, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Alaaji Njogo.
Réewum Tchad lañ koy tàmbalee tey jii ni askan wi dem ci mbañ gàcce gi ñu tànn seen njiitu réew.
Lu tollook 8 million ci ay électeurs ñoo war a wote ji tànn ki war a jiite réewu Tchad diirug 5 at yi ñu dëgmal. Loolee gannaaw 3 at yi nga xam ne transition politique moo fa amoon. Bokk ci candidat yi xëccoo kon présidentielle bi, Mahamat Idriss Déby, doom nekk doom kon ci dem ci Yàlla Idriss Déby, jiite woon tamit transition boobee. Bu weesu moom, yeneen ñeenti candidat ñu ngi bokk ci jogante bi lee. Umu Kalsum li ngir yeneen i leeral.
Li génn ci rapport Cour des comptes bi, ñun bettuñu, parce que wax nañ ko ci 24 octobre.
Ñuy jégalu kon Umu Kalsum li la ñu war a àndal ci li nga xamante ne mooy bisu vote bi ñu am tey jii ci Tchad, élection présidentielle kon ngir tànn ki war a jiite réew moomu diirug 5 at yi ñu dëgmal, gannaaw kon transition politique buñ fa nemmeeku woon.
Dañuy dem léegi ana kon ca réewum Togo. Foofu nag président ba Faure Gnassingbé day des ni ci bopp nguur ga gannaaw bi partem gagné élection législative yéen fa doon amal.
Li ko waral, xaaj njogu, mooy constitution bu bees bi nga xamante ne daal dinañ ko adopté ci weeru avril gi weesu. Njiital Togo war a nekk di woy kon ci bopp réew ma gën kaay néew 6 at yi ñu dëgmal. Résultat yi nga xamante ne CENI di Commission électorale nationale indépendante bi foofee siwal na ko, des na ko dëggal ci turu Cour constitutionnelle. Nafissatou Sila.
Union pour la République ci parti bu Faure Gnassingbé daal dina am 108 député ci 113 yi assemblée bi di am.
Ñuy jégaluwaat kon ci jumte boobule, xaaj njogu. Tey ji page inter bi, waaw, doy na waar. Ñu woy kon rek, xaaj njogu, daanale ak ay brève.
Réewum Kenya lañ jëm. Foofu nag bilangu mbënd yi ak ñi ñàkk seen bakkan gën di yokku.
Gouvernement bu Kenya daal dina xamle ni ki démb kon li mu ñi ñàkk seen bakken gannaaw kon inondation yu métti am ay semaine ngi ni foofu seen réew yokk na ba tollu ci 200,000 nit kon yu ñàkk seen bakken. Am na yeneen 70 nit ñoo xamante ne dañ leen porté disparu, maanaam ñu ngi leen di wër ba tey. Am ci loolee itam lu ëpp 210 212 000 nit ñoo xamante ne dañoo daaw làqu feneen. Bilan bi kon mun wéy di nekk benn bilan provisoire ndax daanaka taw yu métti yi ñu ngi wéy ba tey di daanu ci kaw réew ma foofee ca Kenya. Njiit yi nag am ragal ne mu am yeneen glissement de terrain waaye itam yeneen inondation.
Jaajëf soxna Anna, dellu di jéglu ci auditeurs yi ci élément yi teewul ak jafe-jafe ci am. Jaajëf soxna Anna.
RFM Sport.
Yegg si léegi tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Wàllum lamb lañ koy tàmbalee ak combat bi woon démb. Eumeu Sène daal di daan ki nga xamante ne mooy doomu Double Less bi di Sa Thiès. Bëggoon a fayul magam, waaye moom tamit dañ ko daan.
Jël na ay coup, jël na jël bu kenn dul miim. Malick Thiandoum nekkoon na ca lamb ja démb, nekk itam ci télévision Futurs Médias, jot na jàngat li gars yi wane ca lamb ja.
Eumeu Sène ak Sa Thiès bëri nañu combat bu neex. Li nga xam ne nag moom lañ ci gën a seetlu moo di ni dafa am round d'observation bu yàgg. Loolu nag bett nañu bëri parce que Sa Thiès dafa nekk mbër bu nga xam ni bu arbitre musaan sifflé dafay dox ci kaw adversaire am, agressé ko, lu mu am jël. Olof nag dina faral di wax ni li nga daan def mu jig la, boo ko bàyyee xëy na dootu la jigati. Démb Sa Thiès li ko gën a handicapé mooy round d'observation bu yàgg bi, te loolu du mëninam. Mais aussi ci biir xeex bi aussi gis na résistance bu extraordinaire. Eumeu Sène wane na ne mi ngeeg doole ba léegi. Eumeu Sène wane na ni c'est un véritable combattant, parce que bi xeex bi jibee moom ak Sa Thiès, ku ne touché sa morom. Sa Thiès bi mu dóoree Eumeu Sène dafa mel ni dafa dóor ci ëkk. Looloo tax loxo bi am problème, ñu yóbbu ko ci médecin yi. Loolu nag wàññi na ko ci combat bi, parce que boo xoolee ci biir combat bi moom ñimeetul utiliser main droite am, ndax main droite bi daf doon metti, main gauche bi la doon utiliser. Donc bi mu demee au contact, Eumeu Sène pincé ko, takk ndigg li ba mu dëgër, jéem ko tegal chaise mu bañ, waaye Eumeu dafa insister won ko ni doole laa am, parce que moment boobu doole moom moo fa feeñ ak technicité moom moo fa feeñ. Donc Eumeu dafa jël Sa Thiès, pincé ko, tegal ko chaise, sukkër bi ko mu daanu jël bu set wecc, dellu bu amul benn werante. Donc loolu dafay wane rek ni Eumeu Sène dooleem jóge gu fi. Eumeu Sène athlète la. Eumeu Sène également ba léegi ma am na yeneen guddi ci biir làmb bi wala yeneen tàkkusaan.
Yeneen guddi ak yeneen tàkkusaan Eumeu Sène am na ko ci làmb ci. Di kàddu yi Malick Thiandoum, seen naataango taskati xibaar. Gannaaw bëre wàllum làmb, dañuy wax léegi wàllum football ak fitna yi am jamono ji ci stade yi. Saa su match amee ay xeexoo ki sànnante xeer am ci.
Bu mujj bi moo dox diggante Jaraaf ak Tëngéej FC démb ca Ngor. Bu nu fubalee ba noppi, dafa am ay xeex yu fa amoon ba ñu tojotee sax woto bu waa Tëngéej FC. Am na ci ami gaañu gaañu. Lii ci fitna lees kon def ba mu dakk ci footballu Sénégal yi, ndax Pikine amoon na fa démb, am na ci Ngor, te itam amoon na ca stade Guédiawaye ba tam ay tuuti yëngu-yëngu. Fitna gi nag, lu koy sabab ak lu koy waral, Nafissatou Sylla moom jot na ca def gëstu, daal di laaj ñi yëngu ci wàllu tàggat yaram, rawatina ay taskatu xabaar, nan la ñu jàngatee coow loolu di am ak itam lu coow loolu lan la mën a yàq ci footballu Sénégal bi ñu nekk di Ligue 1 professionnel. Loolu dinañ ci dikkaat ci kanam tuuti. Balaa loolu ñu daal di dem ci basket bi.
Wàllum basket ak BLL bi nga xam te ne ñu ngi koy amal fii ci réew mi, AS Douane amam ndamam bu njëkk démb.
Démb bu ndëkk la daal di rek góorgóorlu ba daal di daan US Monastir, waaye ca jongante ba nag am na benn doomu Nigérian bu ci nekk ci biir équipe bu AS Douane bi, moom ràññeekut na bu baax a baax. Soda Thiam lañ ciy àndal.
Daa teew la jafe-jafe am nañ ci technique bi de.
Soda Thiam moom seen naa ko fi léegi, waaw kay.
Gannaaw ba mu ndërmeeloo ci kanamu Rivers Hoopers, AS Douane daal dinay gis yoonu ndam gannaaw ba mu daanee équipe tunisienne bi di US Monastir. Mu di ndam loo xamante ni nag kenn si joueur am di Amadou Abdoulaye Harona taq na ci rip. Moom Nigérian bi nag daf ci dugal 35 poñ.
Je suis content pour la victoire parce que j'ai eu des gens, que ce soit coach Lee, il y a beaucoup de personnes qui m'ont parlé hier. On a mieux joué, on n'était pas pressé comme on était hier. Hier, on a pris beaucoup de tirs précipités en attaque. Mais quand la balle circule, tu prends les tirs avec un bon rythme.
Et c'est pourquoi tu as vu un moment, tout le monde a eu à marquer et puis c'était bien.
Mu di joueur boo xamante ni bégal na public ba ñëwoon ca Arena dimanche ci ngoon, waaye it féexal na xolu staff technique bi, rawatina ka leen di tàggat bi nga xamante ni daf ko mës a gëm, di Mamadou Gueye Pabi.
Abdoulaye Arona benn joueur la bi nga xam ne chance la pour nga am ko sa équipe. Te Arona joué na pratiquement quatre BAL yëpp, bokk na si trois meilleurs scoreurs si histoire BAL yi. Am ko sa équipe avantage rek la, waaye comme tout être humain, tey jii nii dafay dox, suba du dox. Waaye heureusement tey jii nii j'avais même l'impression que cerce bi si oreille la nekk, moo doon jegenaayam ba nga xam ne lépp lu mu sànni woon rek dafa dugg.
Mu jige ci 8 points, moom ailier nigérien bu AS Douane daal di yokk xadaram ba dugal 35 poñ, loo xamante ni amagul benn joueur boo xamante ni def na ko ba saison 4 conférence Sahara bi tàmbalee ba léegi. Même sax bu fekkee ni gis nañ ni kii di Noël Obedia bu APR dugal 32 poñ, Will Perry bu Rivers Hooper dugal 31 poñ, naka noonu naataangoom bi di Devin Eki.
Ñu dellu si waat ci coow li ñu doon junj léegi ci wàllu stade yi ak xeex yeeg xuloo yi ci football professionnel bi. Journaliste yi topp football bi gis ni daal dañoo war a gën a mën a dëgëral daan yi ngir dakkal coow li. Nafissatou Sylla.
Violence bi am ci biir football bi jéggaani na nawetaani utali football d'élite bi di football professionnel bi. Seetlu bi nag ñu gis ko ci ay ñaari bis yi ñu weesu ci diggante yenni club. Mbir mi nag mu mel ni buñ ci waxu la dana jéggi dayoo te faw rek ñu teg ay daan yu dëgër, bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Sadio di journaliste sportif ca RTS.
Lii doonul problème boo xamante ne ay sanctions pécuniaires. Il faut que supporters yi daan bi ñoom ñu sentir ko. Club bi war a fay amende. Loolu supporter boo xamante ne day ñëw stade di fa def ay actes de violence du ko yëg. Lan la mën a yëg mooy ñu identifier leen. Sanction yu ligue bi ak fédération bi war a jël war na mën a nekk genre interdiction, tere ñu am accès au stade du championnat ba ci nawetaan sax. Ay sanction yoo xamante ne benn at la ba 3 at, foofu la ñu war a yegg.
Hubert Mbengue nekk ci journal Record, xalaat bi ni mel ni tamit la am. Daani foog mu am doole ngir ku ci ne looy def nga xalaatati ko.
Supporters yi ñoom ñoo koy provoqué, te supporters yi lañ ci mën a wax mooy dañuy chauvin ba xam ne léegi il faut ñu jël ay mesures yu draconiennes, parce que mesures yi ñu fi jot a jël ba léegi mën nañ jàpp ne arrêté wul violence bi. Mooy ay sanctions, ay suspension yu ndaw, ay sanctions pécuniaires yu ndaw. Léegi man li ma sa xalaat mooy club bi la ñu war a frappé. Club boo xam ne gis nañ say supporters ñu nekk ay fautifs, retirer la ay points, sanctionner la financièrement, dem ba si suspendre la sax définitivement, nga génn compétition yi.
Bu ñu sukkandikoo ci spécialiste yu football bile, ligue professionnelle ak Fédération sénégalaise de football war nañu def seen kéemtalaay kàttan, jël matukaay yu mat sëkk ci violence bi nga xamante ne moo nekk ci biir football bi jamono yi ñu toll, ba daal di gàntal supporters yi nga xamante ne def ay ñaawteef moo leen tax a jóg.
Tabarkalla, Nafissatou Sylla mooy tëj njógu xabaaru tàggat yaram yi.
Jaajëf Diagne.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci wàllum politique ak waa parti Pastef. Gannaaw bi ñu tasee woon parti boobu dellu si ko ñu nekk ci nguur gi, amal nañu nag seen ndaje bu njëkk bu seen bureau politique. Ci loolu nag, Ousmane Sonko, njiitu parti bi, nee na dina amal ab tournée ci yenn réew yu ñu wër, lu ci mel ni Guinée, Mali, Burkina Faso ak Niger, di réew yoo xam te nag ay nit ñi def coup d'état ñoom ñoo ko jiite. Wante tamit xam na ne kii di Jean-Luc Mélenchon bu La France Insoumise dina ñëw ci Ndakaaru amal fi ngan semaine bi di ñëw. Loolu yëpp nag nes ko mën a jàngate ak ban taxawaay lañ ci war a taxaw? Ñu déglu ci gëstu Boubacar Dieng.
Guinée Conakry, Mali, Burkina Faso wala sax Niger nekk réew yi nga xam ni Pastef fas na fa yéene dem ci pàcc bu njëkk bi gannaaw ay invitation yu mu fa am. Docteur Mamadou Lamine Sarr jàpp nag lu nu mel lu jaar yoon la, rawatina bu aju ak wàllum parti politique. Moom enseignant chercheur la ci wàllum science politique ak itam relation internationale ci université numérique Cheikh Hamidou Kane.
Def différence entre ñi nga xamante ne ñoom ñooy parti Pastef def seen communiqué, génnee li ñu bëgg a def, te loolu munoo ko boole ak gouvernement du Sénégal. Foo ñu différencier ñaari. Lii waa Pastef wax, ñoom seen parti la engagé. Waaw, te parti politique bu nekk nag am nga sañ-sañ tamit, muy APR, di Pastef, di ñeneen bépp si àdduna bi yëpp, am nga sañ-sañ am loo séq ak ñeneen sa yeneen naataangoo yoo xamante ne ay parti politique lañ yor nekk si yeneen réew.
Pastef dafa wuyoo li mu doon woote. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Malaw Kanté, xam-xamam màcc ci wàllum Politique.
Maanaam bi njëkk, politiciens sénégalais yi sax daanaka ñu bëri xam ñu leen woon, wala boog si biir Afrique boo génnee Sénégal ñuy wax ay waxu parti politique Sénégal doon ñu bëri. Mais gis nañu parti Ousmane Sonko bi yëngalu rek Sénégal, mais dafa yëngal sax ba ci biir Afrique. Da ngay gis xale yi, mag ñi, mais même journalistes étrangers yi dañuy wax ci wàllu Pastef, di wax seen histoire ak seen jaar-jaar. Donc ba gis nga sax élection bi mu amee dafa maanaam presque fépp ci Afrique, d'une certaine façon sax mën naa ne xaw nañ koo feete.
Doomu réew France bi di Jean-Luc Mélenchon jiite parti bi di France Insoumise, ñu koy xaar si Ndakaaru Ndiaye. Docteur Malaw Kanté ak Mamadou Lamine Sarr ànd si bile mbir.
Damay fàttali rek ne ba ci campagne électorale bi, même avant sax campagne bi, tolof tolof Ousmane Sonko am ak parti bi bañ koy dissoudre et tout ça, Jean-Luc Mélenchon ak parti bi ñuy wax les Insoumis, mooy bañkat yi, ñoom dañ doon jàppale Ousmane Sonko, di bind, di wax pour que situation Ousmane Sonko arrangé.
Te gis nañu sax Jean-Luc Mélenchon ak ay nitam yàgg nañu xeex, yàgg nañu taxaw kii di Ousmane Sonko. Ba ci Assemblée nationale bi rek yàggul trop, waa député insoumis yi ñu ngi doon taxaw ngir xeexal député Pastef yi nekk ci Sénégal, ngir dénoncer régime Macky Sall bi ak yu mel yi nga xamante ne jotoon na fi xew ci wàllu injustice.
Bu weesoo gën a dooleel digganteem ak parti politique yi nekk ci bitim réew, Pastef fas yéene amalaat ay yëngu-yëngu jëm ci wàllum politique ak li nga xam ni moo di seen congrès bu njëkk fi ak weer yu ñu jëm.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jomaay muy xinni ko ak Sonko muy regajeero, ku leen bëgg a gis xoolil xët mu njëkk L'Observateur. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne jafe nañu gis ci réew mi nit ku déggul waxi projet mu di programme bi waa Pastef yore woon ngir ne ci la ñuy doxal réew mi. Projet boobee Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ak ñi ñu àndaloon doon wëre réew mi, fu nekk ñu toog fa wax ko fa. Journal bi mi ngi ñuy wax ne bi ñu jàngee communiqué bi tukki ci ñetteelu ndajem conseil des ministres, ci la ñu xamee ne projet ba xottu kese la, aw tur rek la, amul benn contenu. Ndax ñoo bind ci communiqué bu conseil des ministres bi ne ci weeru octobre bi di ñëw ci la ñu war a noppi ci bind mu di élaboré gi ñu élaboré yoon di politique yi ñuy teg ci wàllu social bi ak wàllu économie bi. Beneen xibaar bu tukki ci ndajem conseil des ministres bi weesu, L'Observateur ne nañu mooy première phase plan d'action pluriannuel bu projet bi, ci projet de loi de finances rectificative bu 2025 ci lañ koy inscrit. Journal bi nañu bu dee projet boobee ñu doon wax ba gëmloo ko Sénégalais ba fii ñuy waxe ak yéen dara nekk ci, xottu kese la. Kon président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ban document la ñuy sukkandiku bu ñu waree dem gisee ji ak bailleur de fonds yi? Meissa Babou di économiste mel ne ku ci indi ay leeral ci biir L'Observateur, ndax ma nga fay wax ne organisation internationale yi xam nañu bu baax ne gouvernement bu yees buy soog a ñëw dafay soxla tuuti temps ngir mën a xàll aw yoonam. Dekki ñaari yoon, Vox Populi nee nañu moom la waa Pastef def ginnaaw bi ñu jëlee réew mi. Teg nañu démb ci dimanche yi ñaareelu jéego buy wane ne parti Pastef ñëwaat ne ni ginnaaw bi ñu tasee parti bi dekkalaat ko. Def nañu démb ci dimanche yi seen réunion bureau politique bu njëkk. Fa la njiital parti bi Ousmane Sonko waxee ne Pastef dafay tàmbaliwaat ay activité am, bokk ci activité yi ab congrès bu ñu war a organiser ci seen biir weer yi di ñëw. Mu doole ci moom Ousmane Sonko ne bu neexee Yàlla, li askanu Sénégal di xaar ci ñun danañ ko matal sëkk. Nee net nañu xam ne xeex bi dëgg mi ngi soog a tàmbali. Journal lay fa bind ci xëta mu njëkk ne waa Pastef jël nañu yoon wu bees jëm ci ne ñu war a doxalee ci pouvoir bi ak it ci tournée bu ñu war a def ci déndub Afrique bi, ba xam ne sax ab délégation bu France bu Jean-Luc Mélenchon war a jiite bu leen war a ganese ci réew mi. Lise ko nañu ngir wane seenub taxawaay bu leer ci wàllu panafricanisme ak ci wàllu souverainisme. Tax na parti Pastef beral loxo ay partenaire am, bokk ca partenaires yi Jean-Luc Mélenchon ak ñi mu àndal ci Insoumis français ak soldat yi nangu pouvoir yi ci déndub Afrique bi ci réew yi ñu nekk ñu naan leen ay putschistes. Moo waral ñuy waajal ab tournée ca Guinée Conakry, ca Mali, ca Burkina Faso ak ca Niger, di ay réew yoo xam ne soldat yi ñoo foqati nguur ga tëye ko. Yooyu yëpp bu weesoo, journal Tribune gis na ne li ñuy xaar Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement mooy ñu indi ay saafara yu wér pëng ci tawat yoow yi fi nekk, ay were solution ci were problème yi fi nekk, ñu fexe ba képp ku xiif ci réew mi mën a am loo lekk. Ndax fii ci Sénégal dem nañu fi ba léegi xëy ndékki reer soog a tëdd luxe la ci kër yu bëri, ndax ñu bëri mënuñu ko. Yeneen i jafe-jafe yu journal bi gis na ñoo ngi ciy xaar ay saafara moo di nit ñi am fu ñu mën a dëkk, ku ci feebar mën a faju, boole ceek ñu fexe ba ndox mu sell te doy daj ci askan wi yëpp. Président de la République Bassirou Diomaye Faye ak dogal bi mu jël mu di arrêté bépp travaux bu ñu def ci littoral yi. Libération nee nañu dégg nañu démb kii di maître Doudou Ndoye mu wax ci émission Grand Jury bu rajo Futurs Médias ne président amu ci droit. Madiambal Diagne feelu maître Doudou Ndoye ci xët mu njëkk journal Tribune, nee na fa moom sab dëkk warata tax luñ fay jaay nga waxaale ko. État bi mënu fee nekk lu mu xelam nekk rek mu def ko, lu muy mënti def ak dogal bu mu mënti jël dafa war a jaar ci yoon. Madiambal Diagne ñi bu ñu arrêté chantier am ci littoral bi mën nañoo yàqalaale ab jàmbur boo xam ne la may def yëpp ca yoon la ko teg. Ñu teg coow loolee ci suuf te wax ci coow li tàmbalee jug ci waa kër Bassirou Diomaye Faye. Journal Source A moo ko xëyee ci xëtamu njëkk ba dañu wax ne parti ak mouvement yi taxawaloon lakos ngir jàppale candidature bu Ousmane Sonko ci présidentielle 2024 yi, te candidature ba mujj jàll, ñu far wiire ci coalition président Diomaye. Ñooñee ñoo yëglu ndax nee nañu gisaguñu seen bopp ci cëri Diomaye ak Sonko di séddale ci réew mi. Toll nañu ci 13, te ci ñoom ñëpp Moustapha Guirassy ak parti bi di MRDS rek Source A nee nañu ñoo gisagum seen bopp ci yëf yi, te MRDS sax Dañoo zappé docteur Mohamed Sall mi jiite parti ba, ab secrétaire am la ñu takkal ndombal tànk, te nee nañu dara taxul ñu def ko lu dul jege gu mu jege Jomaay ak Sonko. Leneen li gën a yokk ci xarmi karaw nag, Source A nee nañu moo di Abdourahmane Diouf mi ñu def ministre, mu bokk ci candidat yi ñu recalé woon ginnaaw bi mu dem jàppale ji coalition Jomaay président. Yéenekaay bi nañu bi ñu ne nañu cotiser, moom dërëm génneewu ko. Source A nañu li ñu waxante woon ci seen biir moo di bépp candidat bu ñu recalé, boo bëggee ñëw jàpp ci coalition Jomaay président, da ngay cotiser 3 millions. Mary Teuw Niane moitié ba di 1 million 500 mille la joxe. Ki joxe lu rëy, Source A nee nañu mooy Aminata Touré, moom 6 million la joxe, te ba léegi kenn déggagul benn ndombal tànk buñ ko takkal ci réew mi. Njiite mi fi woon di Macky Sall moom la journal Quotidien xëye ba dañuy wax ne moom Macky Sall mi ngi teg ay jéego yu ndaw ndànk-ndànk ngir bennoo dellusiwaat. Nee na gaay mi nañu deforwaat, gën a mànkoo te dellu ci liggéey bi, travail à la base. Le Quotidien nañu ginnaaw délégation bi mu yónni woon ca Dàkk bu Médina Gounass, am na ab délégation bu mu yebal ca Kaffrine. Point Actu gis ne doxalinu rafetul, àndul ak li ñu naan élégance républicaine, boole ca kit dafay firndeel ne moom Macky Sall diggam ak Amadou Ba diggante ba jeex na. Wane na ab état major moom Macky Sall. État major ba, yéenekaay bi nee nañu Abdoulaye Daouda Diallo la, Amadou Mame Diop, Sidiki Kaba, Alioune Sow, Alioune Dembourou Sow, Farba Ngom ak Mansour Faye. Karim Wade ci xët mu njëkk la Sénégal ñooñam yi di waa Parti démocratique Sénégal. Yéenekaay bi nee nañu wax nañu démb ne moom Karim Wade mooy ki ñu tànn jiital ko ci élection législative yi ñu séentu ci réew mi. Réew mi ak mbir mu yéeme te doy waar te jéggi day yu ñu fi gis fan yi ci réseaux sociaux yi, mu di ab apprenti bu taxaw ci marchepied otoom, oto bu ko romb mu lay wéq ak di la kengeetlo. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne chauffeur bi doon dawal njaganjaay boobu ak apprenti bi doon def lu ni mel jàpp nañu leen. Section des accidents et des préventions routières bu Ndakaaru moo leen jàpp. Seen vidéo bee wër réew mi, L'Observateur nee nañu dañ ci soog a jot rek, waaye ci weeru janvier la woon la woon wanniwul. Ñu des ba léegi ci L'Observateur, xool yi gëstu bu yaatu bi mu def ci jigéen ñi nga xam ne bu ñu amee jëkkër ba jëkkër ja faatu, dañuy am ay jafe-jafe yu mag ngir mën a sayaat. Ñu gis ci biir journal bi benn femme bu fay wax ne moom bi jëkkëram gaañoo mu dem sëy ak keneen, ci la ko taawum bu jigéen abandonné. Beneen femme bu ne ci L'Observateur: samay doom bi seen baay faatoo ma dem sëy ak keneen, sama doom ju góor jaasi la génneel waaj.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy ndaje di conseil interministériel bi ñu amaloon àjjuma, jagleel ko campagne agricole 2024 2025. Ngir waxtaan ñu mel daan ci ànd ak Cheikh Tidiane Cissé, moom nag moo jiite Association des producteurs du bassin arachidier. Monsieur Cissé, mi ngi lay nuyu.
Maa lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Mor Diouf, moom nag moo jiite Syndicat national des techniciens et travailleurs de l'agriculture du Sénégal. Mor, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Nag may ma tàmbaleeg Cheikh Tidiane Cissé. Monsieur Cissé, àjjuma conseil interministériel, le premier ministre Ousmane Sonko jiite na ko jëm ci campagne agricole 2024 2025. Ñoom nguur gu bees gi ne coppite lañ bëgg indi ci mbay mi. Ci loolu sax campagne bi nii 120 milliards di téeméeri milliards 20 dañu ko ci def, wante tamit wàllum subvention yi, naka noonu tam wàllum jiw bi jox l'armée bi mu joxe ko ak digitalisation bi. Yow njëkk, ban njàngat ngay def ak ban gis nga am ci ndaje boobu ak la fa tukkee nii dogal?
Waaw, ndaje bi, El Hadj Ndiogou, balaa may commencé dinaa la wax ne maa ngi nuyu suma waa kër, soxna si ak xale yi, dégg nga, di nuyu en même temps, dégg nga maam, suma co-débatteur bi, ndax loolu moom ci samay kii la bokk. Léegi nag question bi nga posé noonu mooy que ne yaakaar naa ne ñoom ndaje bu mag la woon te ñu jox fa ay yéene yu mag a mag a mag. Wax dëgg Yàlla, ñu am pas-pas lañ, foog naa ne pour yóbbu situation fi nga xam ne, dégg nga maam, foofu lañ ko bëgg peut-être. Mais am nañ ci ay tuuti ay mbir yu nga xam ne dinañ ko duut baaraam pour wane ne leen ne nañ ko jéem a xoolaat. Lii di.
Mbir yan, mbir yan par exemple?
Distribution semence yi. Parce que distribution semence yi, ñun dañ yaakaar ne temps bi gàtt na te exigence yi ñu ko bëgg a teg, yaakaar naa ne buñ taylu loo ne nag loo ne nag nguur mën na ko, nguur mën na koy war a man. Mais ñun suñu xalaat ak suñu njort dañ yaakaar ne ak expérience yu ñu am, ba am na yoo xam ne buñ ko bëgg a teglante, bëgg a entreprise bi identifier ko, bu koy laaj, dégg nga maam, mu def pli fermé, ñu laaj ko, dégg nga maam, ndax fiscalité am pare na, ndax, dégg nga maam, caisse de sécurité sociale am daf na ko, caisse de prévoyance am, dégg nga maam, bu ko laaj transport bi nga xam ne logistique bi nga xam ne buñ ko joxee marché bi dina ko mën a jëlee place sangam yóbbu ko place sangam, jox ko, dégg nga maam, lu mel ni ay conditionnalité yu bëri daal ñu ngi leen ko tegal. Stockage bi, dégg nga maam, ñu xam seen stock fan la nekk. Yooyu dafay nekk lu nga xam ne.
Est-ce que dina fi xaj fii ak nawet bi?
Koy dépouiller.
Ma ne est-ce que dina fi xaj sax ci temps bi?
Ko ci askan bi dafay xaw a doy waar.
Est-ce que sax temps bi dina ko maye? Parce que jamono ji début mai daan na fekk ñu commencé mise en place yi di yóbbu jiw yeeg yooyu. Dafa mel ni est-ce que temps bi dina ko maye fii ak boobu?
Surtout loolu, parce que boo xool bu nekkee ne ci temps yi Senghor la, le 15 mai da daan fekk gerte gi nekk fi. Ba nga xam ne dañ ko daan yóbbu ci école yi, gune yi di ko xolli gerte.
Donc presque mai fi mu nekk nii, presque 15 mai jot na. Mais su loolu passé aussi tim nag, dafa am ciblage bu nga xam ne ñu ngi koy wax ne dañ koy def ci coopérative yi. Mais coopérative yi, ñun liñ ci gis mooy coopérative yi fi nekk, yi existé fi mu nekk nii, matuñ 0,00 virgule pour cent pour représenter population. Mais coopérative yooyu aussi dañ nekk ñu nga xam ne fi mu nekk nii, ñoom ak baykat yi seen relation bi demeetul noonu, ñu ci bëri génn nañ. Donc amuñ représentativité boobu, te paysans yi yëg nañ ne ci coopérative lañ koy def. Ñëpp a ñuy daw di uti ji coopérative. Dafay niru li xewoon, gars yi changé ko ci beneen façon, parce que nit ñi aussi xereñ nañ genn xereñ bu nga xam ne buñ gisee mbir muy dox, danañ jéem a seet naka la ñuy bënnee ba jaar ci yeneen anam yu nga xam ne buñ deful ndànk loolu dafay poser problème. Donc je pense que.
Monsieur Cissé, yow yàgg nga ci mbay mi, coopérative jamono yi maam lañ ko déggoon jamono ci njëkk ja. Tey ñu dellu si waat ci coopérative parce que opérateur lañ leen dégg jamono yi weesu. Est-ce que loolu du dellu gannaaw gu am ci wàllum mbay mi?
Non, coopérative moom dafa yaakaar naa ne amul benn organisation bu nga xam ne baykat mën na koy def bu passé coopérative. Coopérative bu jaaree ci yoon, yaakaar naa ne mun nay dox. Mais niñ ko mën a jaarale ci yoon nag mooy buñ passé lii lu ne kët ne jonn, dañuy jox autorité administrative yi, dégg nga maam, ñu defar, dégg nga maam, ay assemblée générale au niveau des communes rurales yi nga xam ne ñooy communes rurales yi nga xam ne ñooy def mbay. Ñu oote assemblée générale yu mag mu inclusif, ñëpp bokk ci. Ñu oote nit ñëpp dajee, ñu xool, dégg nga maam, ñan ñoo war a jiite ak ñan ñoo nekk, dégg nga maam, ci CA bi. Bu boobaa ñu def coopérative bu nga xam ne ñëpp danañ ci mën a bokk. Mais li fi nekk gum moom mënut a représenter coopérative. Te li nit ñi di waajal aussi, bu ñu leen ko joxee aussi, dafay nekk coopérative familiale wala coopérative individuelle. Te bu boobaa je pense que ne liñ ci doon ut duñ ko am.
Nañ ñëwaat ak yow.
Mi daal laaj na del réflexion bu luy jeexee, ñu oo nit ñi réflexion, nit ñi réfléchir ak ñoom. Ñu ànd ak ñoom.
Xanaa yow nekkoo foon ba ñuy réfléchir?
Mu ngi fa woon, mais xam nga yooyu yëpp.
Li ngay wax nii waxoon nga ko fa.
Waxoon nañ ko fa. Dafa am yu bëri nag yu nga xam ne ñoom peut-être dañ ko tëralaale pour dawalee ko, mais xayma ko ci xayma ci li ma foog, xayma ko ci xayma bu nga xam ne parce que yéene moom am nañ ko, wax dëgg Yàlla, te bëgg nañ mu dox. Mais am na ci lu nga xam ne aussi boo ko yéenee dafay laaj aussi nga càmbar ko càmbar, parce que gàttaay bi rek mooy problème bi. Te buñ ko bàyyee fa lii passé, nga xam ne fii ak quelques jours lii pare, ñu oote, dégg nga maam, organisation yi ak, dégg nga maam, les techniciens ñu toog waxtaane. Am nañ ay force de proposition yoo xam ne yaakaar naa bu ñu ko tegee mun nañ am ay résultats yu nga xam ne peut-être dana am lu poccete ku mais du bëri.
Nañ ñëwaat ak yow, Cheikh Tidiane Cissé. Laata la dañuy ànd ak Mor Diouf nga xam te ne moo jiite syndicat bi mb technicien ay travailleurs de l' agriculture. Yéen kenn mënul wax mbay te boole luñ seen yéen borom xam-xam yi, techniciens yi. Dogal yi nga xam te ne tukkee na ci conseil interministériel bu àjjuma ak mbébétu gouvernement bi soppi mbay mi, ndax gëm ngeen ne ak dogal yooyu loolu dina neex li ñu bëgg ci mbay mi daañu ko am?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogou, maa ngi lay nuyuwaat, di nuyu auditeur u RFM yëpp, di nuyu sama co-débatteur, sama xarit Cheikh Tidiane Cissé, di nuyu bépp travailleur bu nekk ci agriculture. Li ma bëgg a wax mooy ni ñun dañuy rafetlu le fait que gouvernement du Sénégal tenir un conseil interministériel pour wax ci wàllum campagne bi ñu jëm. Loolu day wane ni am na place boo xamante ni ak cër boo xamante ni jox nañ ko mbay bi. Leneen li ma bëgg a wax nag ci mesures yooyu ñu jël, ñun comme ni nga ko waxee, kenn mënut a wax mbay te waxoon, waaye conseil interministériel boobu ñun yëguñu ko, boole wuñu ci, parce que ñun en tant que organisation syndicale bi nga xamante ni ñooy représenter travailleurs yi, ñun boole wuñu ci. Leneen li ma mën a wax tamit mooy travailleurs yu ëpp, techniciens yu ëpp ci ministère agriculture, boo leen laajee, daanaka ñoo yëgandoo mesures yooyu, ñoo ko yëgandoo public bi. Kon loolu nag ñun dañ koy rafetlu, bëgg a wax ministre bi lépp lu nga xamante ni bëgg na koo réussir fii ci mbay mi, da joxaat gëdd ak cër travailleurs yi nga xamante ni ñooy techniciens yi, maîtriser domaine bi, maîtriser secteur bi. Maintenant bu ma ñëwee rek pour jàngat li nga xamante ni ay mesures la yu gouvernement bi jël, bien entendu boo ko jëlee globalement da ngay gis ni mesures yu am solo la, ndaxte li ñu mën a leeral mooy am na ci mesures yoo xamante ni dañ ko jagleel armée bi, am yu ñu jagleel ministère de l' agriculture, am yu ñu jagleel ministère des finances. Yi ñu jagleel armée bi sax dégg naa ñu naan dañu jël semence
di koy jox armée bi, ñu di koy séddale.
Armée bi, waaye demeewul noonu. Armée bi mënut a séddale jiw. Xëy na kay dañuy renforcer dispositif bi, indi armée bi pour yokk lu ñuy wax contrôle bi. Xëy na ñoom loolu lañ ci jublu, waaye armée bi yaakaaruma ni war nañ leen a mën a jox jiw bi, parce que jiw bi ca tàmbale ba ca suuf lépp agent agriculture bi moo ci nekk te moo am xam-xam.
Mais Yàlla sous la supervision de l'armée, xëy na ñoom day ñëw superviser, fexe ba lépp jaax ci yoon.
Waaw, loolu mën nañ ko rafetlu. Xamuñu nag ñoom jubluwaay bi. Buñ xamoon jubluwaay bi la ñuy mën a wax ndax loolu pertinent na Wala pertinent wul. Leneen li nga xamante ni jël nañ ko te ñun gis ni mesure bu pertinente la te baax na, mooy fay bor yi nga xamante ni amel nañ ko opérateur yi, ndaxte bor la boo xamante ni buñ ko fayul, ñun jàpp nañ ni ñoom liggéey bi ñu war a def ci campagne bi ak taxawaay bi duñ ko mën a def. Am na beneen mesure boo xamante ni tamit jël nañ ko jëmale ko ci direction de la protection des végétaux, maanaam dooleel ko ba nga xamante ni bis bu maana day taali njéeréer amee wala yu demee noonu, dinañ mën a taxaw taxawaay mat. Waaye foofu tamit dañuy fàttali ni il faut ñu xam situation bi DPV nekk, parce que DPV ci boppam jafe-jafe yu rëy rëy ñoo fa nekk. Tey zone yi war a couvrir ak matériel bi ñu war a am amuñu ko. Da ngay dem poudre bi nga xamante ni ñu ngi koy noyyi, équipement bi ñu war a am sax en tant que ay liggéeykat yoo xam ne ñoo war a def liggéey boobu. Noonu leen di fàttali nañ leen dooleel, jox leen ay équipement yu baax, jox leen matériel bu doy. Leneen li nga xamante ni nag ñun gis nañ ko ci mooy ni xëy na nawet bi jàmp na, te fi ñu leen falee tamit jàmp na jàmp koo xamante ni li ñu jël ay mesures pour ñu appliquer comme effectivement comme ni ko Cissé waxee, dana jafe, dana gàtt, dana xat, ndaxte nawet bi moom du xaar, taw bi xaarul kenn. Waaye ñun li ñu bëgg mooy ñu def benn situation de diagnostic boo xamante ni dañ ciy boole acteurs yëpp, notamment les techniciens, ñu ñëw sur la problématique des semences, parce que mbirum semence la, jiwu mooy problématique globale bi. Ñu xool ñun techniciens yi, ñu wax leen failles yi nga xamante ni gis nañ ko ci, parce que du jàpp ni jàpp ñu ni gëmuñu ni ñun boo jëlee benn gendarme wala benn militaire teg ko ci commission bi rek, séddale mi dana jaar yoon te baykat dinañ am semence bu am qualité ba pare doy. Ñun gëmuñu loolu.
Dafa am lu muy laaj, semence de qualité moom dafa am lu muy laaj, liggéey bi muy laaj ak yooyu ànd na moom.
Muy laaj ak séddale ko tamit ba mu jaar ci yoon, ndaxte tey ñan ñooy baykat yi? Baykat yooyu seeni suuf ñan ñoo ko war a xayma ba xam ni baykat bii njóogu bii kat nekk fële ca Lam-Lam wala fële ca Ndar, moom kat lii mu déclaré ni moom lay bay am na ko ci superficie te bay na ko, muy suivi bi. Loolu ñan ñoo ko war a def? Ñun ñoo koy def. Loolu mooy ciblage producteurs yi. Te foofu la coow li njëkk a jógee. Ñi ñuy wax ay gros producteurs, maanaam ñi ñu naan ay 30 hectares lañ am ak ay 40 hectares, est-ce que ñooñu la? Ñun xam nañ lu nekk ci biir lu bëree bëri loo xamante ni tey.
Man nañ ñëwaat ak yow.
Boole ci mën nañ koo wax. Waaye nag lu ñu boolewul tamit, Secteur bi moom ci lañ bokk te dañ ci taxaw ba
Voilà. Ah, nañ Mor ngeen ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi te loolu dañuy àndaat ak Cheikh Tidiane Cissé. Mor wax na ci wàllum ciblage producteurs yi, waaye itam am na lu am solo wàllu subvention yi nga xam te ne nguur gi nee na léegi dañuy xool bu baax fu muy dem, parce que dañuy gis ne mbay mi dañ ciy dugal alal ju bëri, waaye du jur fenn, du jur dara, ay nit lay dem seen i poos ak yooyu noonu. Ci wàllu woowu lan ngeen ko war a doxalee ba nga xam te ne lépp dina jaax ci yoon?
Ci tim dinaa wax tuuti ci armée bi ñu bëgg a dugal. Armée bi c'est juste pour contrôle. Mais Loolu la ñuy wax armée nation, parce que dañ ne armée bi warut a nekk rek ci caserne yi, mais war nay utile ci yeneen anam yu nga xam ne dégg nga maam pour population bi man koy man ciy jëriñu.
Supervision.
Mais man dama yaakaar ne sax armée war na aller au delà. Au delà mooy ñu def de sorte que armée bi dafay am lu ñuy wax département de l' agriculture, parce que xam nga semence fi nekk nii, comme ni nga ko yaa ngi koy junj léegi ne semence dafa nekk lu compliqué, te état dafa am lu ñuy wax quota sécuritaire. Quota sécuritaire boobu mooy dafa pré base ak base. Loolu je pense que ne sous forme d'irrigation armée bi war nañ ci mën leen ci mën a déployer. Am nañ personnel bi, am nañ man-man bi ba pare, mun nañuy même bu nekkee ne ñoom ñooy bay wala boog ñoom danañ leen utal ñoo xam ne ñooy bay, ñu leen di contrôler, di leen di jàppale. Je pense que ne loolu tim dafay am solo. Bu boobaa aussi gerte gi dafay génn, ñoom dinañ ko mën a sécuriser, denc ko ñoom seen wàllu bopp, parce que civil yi amuñ conscience citoyenne, mais ñoom ñi am conscience citoyenne, gerte sécuritaire boobu bu leen ko joxee ñoom ñu denc ko ba ëllëg ak si biir, même bu calamité amee mun na am sax ñoom ñu mën koy génnaat dugalaat ko ci kii, parce que organisation paysanne dafa am lu bari lu mu laaj. Donc yooyu c'est des termes yu nga xam ne foog ñu jël ko sous forme de réflexion ëllëg ak si biir, ñu jéem a xool lan lañ ko mën a càmbaree ba nga xam ne lépp dana mën a am, ba nga xam ne lépp danañ ci mën a dugg. Yeneen anam yi aussi, je pense que ne comme ñoom li ñuy def nii yéene yu mat sëkk la pour def rupture. Je pense que ne yooyu c'est à saluer ba nga xam ne vraiment ñun bëgg nañ ñu am ci résultat. Mais à la base aussi il faut mu am ñu rectifier ñoo xam ne ñoom ñu ngi ci dëkk bi, ci àll bi, parce que fi mu nekk nii booy xool ci distribution bi fi mu nekk nii à la base, bon, gars yi dañuy yokk seen carré yi ba nga xam ne parce que avec les mairies, parce que dañ ne ci impôts yi la ñuy jëlee distribution bi. Mais ñooñu fi mu nekk nii yokk nañ quota yi, kii carré yi ba nga xam ne des fois li war a dem ci baykat bi dafay manqué. Donc en amont et en aval yëpp dafay nekk problème yu nga xam ne il faut que ñu càmbar ko, te loolu temps lay laaj. Léegi daal man li ma gëm daal mooy Nañ jéem a seet situation bi nga xam ne taxaw na tembe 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 tembe, ñu seet nan lañ koy résoudre.
Léegi ñëw fi tembe tembe, pour yow sa gis-gis, tembe tembe lu ñu war a def pour campagne bi, parce que nawet bi jib si na ba pare.
Tembe tembe daal mooy fi mu nekk nii, armée bi comme que jël nañ leen ñu kii. Ñu jël, dégg nga maam, ñi nga xam ne moom ñoom lañ choisir pour ñu joxe intrant yi ak semence yi. Ñu jox leen, dégg nga maam, ñu indi ko sur place. Armée bi ñëw sur place, xool distribution bi, ndax, dégg nga maam, liñ ci waxoon ñoom en tant que, dégg nga maam, opérateur matale nañ, mais aussi à la base aussi ñu seet bu nekkee ne nit ñaa ngi ci def ay njuuj njaaj, dégg nga maam, ñoom ñu jéem a seet naka lañ koy régler.
Monsieur Cissé, jërëjëf.
Lépp dana tegu ci yoon. Dana am lu ci tegu ci yoon. Ba ëllëg ak si biir suñ passé lii nag, dégg nga maam, ñu seet nag ay méthodologie bu nga xam ne mbala canevas bu nga xam ne danañ ko gën a mën a améliorer ba nga xam ne lépp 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 baykat bi dana ci mën a jot jot ñu rafet bu nga xam ne, dégg nga maam, yaakaar naa ne bu boobaa milliards yi ñu ci def, 120 milliards, yaakaar naa ne buñ ko dugalee ci monde rural bi ak li ci war, yaakaar naa ne baykat bi dana ci gis boppam te dana ci am résultat yu am solo.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Cissé, jërëjëf, ñu lay sant la gërëm. Cheikh Tidiane Cissé jiite Association des producteurs du bassin arachider. Daane rek ci lu gaaw ak Mor Diouf. Mor, yéen en tant que technicien, xam nañ ne jafe tey jii jafe-jafe ak débat bi mooy reconstitution du capital semencier, maanaam naka la ñu fexee ba ñu am nu day ci wàllum jiw te nekk jiw bu baax. Loolu pour yoon, lan mooy yoon wi ñu war a jaar pour am ko?
Waaw, reconstitution du capital semencier, defe naa ne bu ñu càmbaree rapport bi nga xamante ni Cour des comptes def na ko, wax na ci lu leer, parce que Sénégal dafa soxla par rapport ak ISRA bi nga xamante ni moom moo nekk ci wàllu recherche, war a defal pré-base yi ak base yi, dafa soxla 120 000 tonnes de pré-base par an, moom la soxla pour couvrir loolu ci wàllu gerte, pour couvrir les besoins. Léegi nag ñun li ñu wax mooy rapport bi dafa wax ni dañoo jëloon alal ji nga xamante ni dañ ko jaglewoon programme reconstitution du capital semencier, ñu def détournement d'objectif, yóbbu ko ci wàllu subvention semence. Loolu la état war a comprendre. Lan moo tax alal ju ñëw rek ci agriculture ñu bëgg ko yóbbu ci wàllu subvention semence? Kon bu ñu bëggee reconstitution capital semencier, nañ jëlal alal ji nga xamante ni dafa war a dem ci ñu dooleel ISRA bi nga xamante ni moo nekk au niveau de la recherche. Ñu dooleel tamit suñu laboratoire yi nga xamante ni ñoo nekk ci suuf, war di def li ñuy wax certification pour que qualité semence bi ñu attesté ko. Dooleel tamit les services déconcentrés pour que en amont ñuy mën a dem ci champs yi di contrôler semence bi nga xamante ni contrôler ci war yépp, xam ne loi moo ko tënk, yoon moo ko tënk, pour semence bi nga xamante ni day génn doon qualité. Leneen li nga xamante ne tamit war nañ ko def mooy ñu toog ak techniciens yi, ñu indi seeni xalaat, càmbar, wax li tax boobu ba léegi baykat si bopp boo leen laajee ñu ni la ñoom bëggatuñ ko leen jox semence, mais engrais lañ bëgg. Mais état bi bu fi mës a jaar rek da ngay insister ci joxe semence, joxe semence, parce que subvention ba ca nekk di ci dugg doon alal ju bëri. Te alal jooju état bi ci boobu moo dem ba xam ni demul fa mu war a dem, ndaxte li ñuy teg ni comme mesure yëpp, lan moo jubluwaay bi? Mooy que alal ji nga xamante ni moom la ñuy dugal ci baykat, muy 120 milliards yi, muy yegg ca baykat bi. Ñi koy dogale nag ci diggante bi, di ko karkaral, di ko góolu, ni ñu koy mën a waxee, di ko jëmale ci seen bopp, ñooñu amul kenn ku la ni mën na leen a identifier ba wax la fa muy ruq ya muy dugg ak fa muy jaar ba di fa génn, ku dul techniciens yi. Kon lépp loo fi def te waxoo techniciens yi, ñu defal la ay rapport, wax la yoo xamante ne xëy na sax du doon ay rapport officiel, mais ci seen xarañ mën nañ la koo jox, da ngay jël sa.